Xam nga sëriñ bi wax nga ko, day mujaddid. Mujaddid mooy firi koo xam day def tajdiid. Mooy li ñuy wax rénovation. Ku ñëw ngir yeesal si diine ci. Loolu naka jekk mësu fee jóg. Bari na ay ñoo xam ni def nañ ko, nekkoon ay mujaddidoon. Mën nga caa tudd ku mel ni Imaam Safii radiyallahu anhu. Téere yi wax nañ ni def na tajdiid, yeesal si na diine ci xam-xamam bu yaatu. Man nga caa tudd ku mel ni Imaam Ghazali, Abu Hamidul Ghazali radiyallahu anhu, moom it def na tajdiid, ñëw yeesal si diine. Nga xam ni Yanant bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni xarnu bu jot di 100 at, faaw Yàlla am ku mu désigné mu wàcc ci jamono, ñëw ngir yeesalal ma diine ci. Yeesal nag mooy fekkoon lu ràpp, ndax tey kër gi boo ko tabaxee, lu mu bees bees, bu defee 2 ans, 3 ans, poussière dina ci taq, tilim dina ci tàbbi, peinture bi dina commencé di xaw a sant njaay. Su boobaa dañuy soxla nag rénover waat ko, réhabilité ko, defaraat ko, yeesal ko ba mu set, ba ku ko gisaat xemmem ko. Ba ci diiney Islaam xamee bañ kay ka am njàng lool tey xalaat xalaat bu doy waar, mu jàpp ni dafa matul bañ koy mottalil. Sëñ Tuubaa indiwul loo xam ne danaan lu bees la ci lu may indi, déedéet. La fi Yenant bi indi woon laa indi, loola laay yeesal si. Mooy loolee lu mu baax baax, bu yàggee dana am ñoo xam dañuy tàbbi ci diine ji, indi ci ay ñall, ay yoon yoo xam ni du woon li fi Yenant bi bàyyi, ak yoo xam ni bàyyi woon na ko fi mais mu réer ci boroom xam-xam yi te yëguñu ko. Man may def ci tajdiid, loolu laa war a indiwaat, yeesal ko ba ñëpp mën cee jariñ. Mooy comme maintenancier bi nga xam ni tey boo ko joxee ordinateur bi, programme yëpp nekk ci. Su boobaa lépp lu ci war a bokk dina ko dugal, lépp lu ci bokkul mu génneel la ko ba lépp nekk au complet. Sëriñ bi ni damay def ci tajdiid nag, comme ñooñu jiitoon nañ ko daan defee ci islam, tajdiid boo xam ni lépp lu bokk ci li Yanant bi indi woon te ñu dem ba réere ko ngir xam-xam bu doyul wala téere yu guddoon yoo xam ni nit ñi jàng nañ ko tàyyeel ci, fàtte nañu yenn yi, mënatuñ koo jëfandikoo, ma lijjanti fa mu nekk, mu indiwaat ko ci diine ba ñëpp xam ko. Ak lépp lu ci nekkoon ñu nar koo ginnaawal, génne ko ci, ma fexe ba mu duggaat ci, ma rénovel ko nag, toppatool ko diine ji ba ku ko gisati xemmeem ko. Loolu moo tax bi mu ñëwee.
Kon créé wul.
Sëñ Tuubaa créé wul. Moo tax mu wax la li lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xaraawi inni ahmadu. La Yenant bi yéene woon rek ci diineem ji, baal na ko fi. Man loolu laa ñëw yéene ko, di ko wéyalal ci ginnaawam, di ko ci defal tajdid, di ko rénover ba ñëpp gën a xemmem diine wuti ko. Te loolu defe naa réussir na ko, ñëpp mën ko waat. Bi mu ñëwee nag, tajdid bi mu def, mu yeesal gi, def na tajdidam ci xam-xam. Xam-xam d'abord, ndax dara du taxaw te fondewul ci xam-xam. Te Sëñ Tuubaa daa waxoon ni banaytu taatiya bi tibaa'i bi zikri wal xadiisi wal ijmaa'i. Man Sëñ Tuubaa tabax naa sama topp Yàlla ci topp Alquran, lépp lu mu indi mooy bi zikri wal xadiisi, ak lépp lu Yanant bi indi, moo xam lu mu waxoon la wala lu mu jëfoon wala lu nit jëfoon ci présence am te dindi ko saxal ko. Loolu lépp damay ñëwaat sóobu ci lool, teg ko ci li may tabax man Sëñ Tuubaa. Ak al ijmaa. Al ijmaa mooy borom xam-xam yépp yi maandu te seen xam-xam wér ci diine, ñu ay fuqahaawu, xam diine, xam fiq, xam tasawuf, xam xaqiiqa, xam attey sunu borom yi, nekk ay aarifoona billaahi. La ñu indi woon wasal ko ci seen téere yi, dinaa jëlaat lépp, sàmm ko, indiwaat ko, muy sama fondement wu li may tabax man Sëñ Tuubaa. Moo tax kon lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatuhul xaraawi inni ahmadu. Li koy firndeel, bi mu ñëwee kon def na tajdiid ci wàllu al ilmu, xam-xam, ndax moo digal moom Sëñ Tuubaa, booy toppi sax ab sëriñ, bul topp n'importe qui, na nga topp koo xam ni day jëfandikoo sunna si Yenant bi sallallahu alayhi wa sallam, topp koo xam ni daf lay wommat ci xam-xam bu leer, bàyyi loola bid'a, bàyyi loola ay caaxaan ak i bakkan, teg la ci yoon woo xam dalay formé ba nga nekk insaanul kaamil, mat sëkk, mu duy la. Man talabal wusula lil jalili falya'tasim bi sunnati rasuli bi an yulazima muti'an la yamil fi zahirin wa batinin ani sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Kon loolu la ñu joxoñoon. Moo tax bi mu ñëwee di def tasjid, def na ko ci xam-xam. Téere yi mu fi fekkoon nu jiitu ko fi moom, muy téere yoo xam ni mu tasawifoon yi wooyoon nañ ci leeral ci tasawuf.
Am ci yoo xam ni guddaay bee tax kuy jàng bu ci eggee da koy tàyyee la jeexal, mu xëy gàttañ lu ci xam-xam yooyu réer ko. Sëñ bi jëlaat ko, tëggaat ko ci téere yu gën a gàtt, gën a neex a mokkal. Bu ko fekkee muy wesar li ñuy wax nasru, sëñ bi indi ko ci nazmu, mooy nose ko ba nga xam ni wasnu bi, maanaam wàllu poids bi day tolloo lépp, nga xam boo koy mokkal mooy gën a yomba mokkal. Mu woyaat téere yooyu. Noonu la def ci Masaalikul Jinaan. Gis nga xaatimu tasawuf, ñoom Junayd li ñu indi woon ak Imaam Ghazali la mu indi woon ak, dégg nga, kañuy wax Ali Sanusi la mu indi woon ak, mu boole yooyu yëpp, Cheikhul Xalifa la mu indi woon ak yëpp, tënk ko, wax la ni lépp lu nekkoon xam-xam bu ñu rayoon fàtte ko ngir seen càggante ak seen tàyyeel, dundalaat naa ko ci téere bii ngir ñëpp xam lan mooy tasawuf. Te tasawuf génnul al ihsaan, moom mooy rafetal rek sa digganteeg sa borom. Sëñ bi ñëwaat tënk fa kon ci xam-xam, bind ci fiq, mooy xam-xam bi tax àtte diine yépp nga xam leen. Sëñ bi bind na ci téere yu bari, bind ci tawxiid, téere bu mel ni Ummul Barahin bu sànnoo si fekkoon na ko muy téere boo xam ni bu rafet la ci xam-xamu wéetal Yàlla, waaye fekkoon na muy téere boo xam néew ta mokkal ndax li mu nekk wesar. Sëñ bi tëggaat ko, woy ko ci téere bu mu tuddee Mawaahibul Quddus, nga xam bi mu koy woy weejuram a ngi fi. Mu dikkaat jël tasawuf tëgg ci tawxiid, wéetal sunu borom, al iman, mu tëgg ci islam bu leer, fiq, atte yépp, mu tëgg ci ay téere dul jeex, ba ci al Axdari. Gis ngeen ni mu ko defaat, tudde ko al Jawharu Nafis, defar ci wàllu tawxiid lu mel ni Faydul Ghaniyul Mughni, lu mel ni Mawaahibul Quddus, def ci tasawuf téere yu bari, ba ci yaa saahi kun zastigaali. Gis nga ni mu neexee te murid yu bari xamuñu ko. Def ci wàllu tamit tagg yanantu bi alayhi salaatu wasalaam, ngir bëggloo na yanantu bi julli ci moom. Yooyu yëpp sëñ bi dundal ko ci xeetu xam-xam, tàggat ci ay mag, yar leen ci xam-xam, jàngal leen ba ñu nekk ay géej, mu jox leen ñeneen ñu jàngal ñeneen. Mën nga cee indi rakkam Maam Cerno, sëñ bee ko jàngal ba mu nekk géej, mu ne ko jàngaleel bakook njabootam, bakook daara ji muy jàngale. Mën nga cee indi sëñ Mbàkke Buso, géej la woon, sëñ bee ko sol ba mu fees, mu tarbiye ko, jox ko mu tarbiye. Mën nga cee indi sëñ Ahmadou Fadiama Ñang, mën nga cee indi sëñ Daaru Asan Njaay, magi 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 mag ñu bari. Kon def na tajdiid ci wàllu xam-xam, def tam tajdiid boo xam ne ci tarbiya la def, wàllu yare.
Waaw, loolu foofu sax laa bëggoon ñëw, ndax ñëw nga ci tajdiid bi fi mu fekk lislaam.
Waaw.
Nga xam ne lu ràpp la mu war koo yeesal.